Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah, yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.
Ba ñëw. Jërëjëf mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu réew mi, di nuyu biti réew, di am mbégte te teew fii ci Ngor, fekk fi xale boo xamante ni ndaanaan la ci wàllu lamb. Bu fi dugg see ci lamb ak léegi yàggul, waaye mu ngi ciy wane boppam bu baax a baax a baax. Nee naa ko léegi, c'est la première fois ma ñëw ci sa open press, mais musuma xam ni open press bi nii lay demee. Kon tey xale bi ñu fekk si moom moo war a bëri ak ki nga xamante ni moom mooy Bébé Bismi. Bébé Bismi ñu mujjee bëri ak Baba Jaxal, def fa exploit bu mag fële ci arène nationale. Moom nii mi ngi jógee ci stade Iba Mar Diop, lu mujjee bëri ak ki nga xamante ni mooy Thiatou Rebeuss, def fa exploit bu mag. Comme ñoom ñaari mbër yëpp, ñaari xale ku ci nekk ci ndam nga jógee. Waaye nag mbokk yi, Petite Production lañ ci àndal le 20 novembre incha Allah ci arène nationale. Balaa may def dara, ma bàyyi ko mu nuyoo ak waa Ngor, ndax waa Ngor xam naa ne tey doo dem nga sas ci bés bi.
Waaw, sant Yàlla rek. Yow di wax ne auzu billah, bismillah, ne wane Yàlla, di julli si Serigne Touba, di julli si Yonent bi, di sant si waa ñaari waajur, di wax ne jaaraama Maam Serap Fall te loolu la sëñ Matar Mbacke. Yow di nuyu àdduna, yow rawatina fi ma dëkk muy Ngor, Yoff, Ouakam, Almadies, Taravo. Waaw, di nuyu ñëpp, rawatina Fass, Diamaguène, fu waaye ma jógee rek. Waaw, maa lay sant di la gërëm. Bambey maa ngi koy sant bu baax, dafa def ay déplacement, xam nga, ñëw ba fii nii ñu liggéeyal mu jàppale ma. Di sant ñëpp. Mara Sirif maa ngi koy sant bu baax a baax, jàpp na si làmb ji bu baax si côté bépp. Di sant Ale borom mat export, maa ngi koy sant bu baax a baax. Rawatina si ma koy demb làmb ji mu si jàpp bu baax a baax a baax. Waaw, di wax ne képp ku ñu mën a jàppale si ticket yi ak kaar yëpp, di gën a woo Sirif Wolu na, di woo bépp Sirif bu nekk Ngor, képp 100 kurus bu nekk Ngor, di ko teg si loxoy Sirif Wolu na. Waaw, ndax làmb dafa mel ni quoi, moo tax li lañ mën a am pour profité xam sant ñu.
Ñëwal ci Bébé Bismi.
Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
La laaj lii yëpp ci mo ci dernière question yi ci nga waroon ñëw ci lii, mais dama la laaj sa diggante Bébé Bismi, da nga war a dem droit au but.
Waaw, loolu Bébé Bismi sama diggante moom làmb la rek, man weesu làmb.
Dama la laaj lan moo la dugal ci moom, te gis nga li mu def Baba Jaxal ak lam bëri moom.
Waaw, loolu xooluma ko sax.
Bébé Bismi njool la, njool la, dafa am relance, te gis nañ ni combat bi daf ci entraîné bu bare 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 bare. Yow naka ngay waajalee combat bi?
Waaw, man loolu laa bëgg mu ne Bismi mi liggéey na. Bu dee njool rek, waaw, équipe bi am na ñu ko gën a njool, gën ko ñàkk, daan ko bëre. Waaw, kon amul wax mooy bis bi nañ sangu ba nice, ñi di yëg si kaar yi, yëg si kaar yi, ñi di yëg si café yooyu ñëbati, yëg si café yooyu ñëbati. Xam nga fu waay mën a nekk rek, xar mu gën a yomb wala xeeb sa xar mu lakk sa daay. Waaw, bu jàppee ne moo ëpp doole, moo ëpp mboqam, bu arbitre sifflé, moom na wane ne moo ëpp doole rek. Kii gën a def ay coono, gën a liggéey si combat bi, gën a financé si combat bi, Yàlla ko Yàlla may ndam. Loolu laay ñaan. Xam nga li may waxaat yegg na ma ko woon, samay supporter nañ sañse ba nice. Waaw, dem stade, xam nga, ñu jënd seen yu sedd, ku yorul kii yor mu jëndal ko. Waaw, affaire bi mala la, affaire bi Siteu la.
Xam nga ni Bébé Bismi day def ay demi rotation di bëri.
Waaw, bëri la, xeeb nañu ko man ma taxaw fi doo leen ko gëm, parce que gis ngeen moom li mu wane, comprendre nga. Moo tax pour ma wane waa làmb nangul ma, foog ma jëflante ba pare. Di sant ma fi yaa jàmm bi yëpp. Waaw, ñoom Maysa Seras, Tafa Kara, ñoom Bamba Laka Saay, gaa yëpp, ñoom Thiam Baba, ñoom Amina, gaa yëpp. Xale bi yeewi nañ ko moom samay kilifa bu ma yeewee bis bi yow waxat ne man yeewi nañ ma, yeewi doomu lébu laa. Waaw.
Combat bi kan moo dirigé, yow wala moom?
Dégg li ma la wax xanaa su ma taxawee fii naan man nii laay bëree wala nii laay def, kon sama père Ibu Diop bu yàggee mu ne ma Siteu bii ngaaka la. Comprendre nga, am na loo xamante ne waxtaanu biir nekk la. Moom li muy indi bu mu si changé dara, bu mu si teggi dara, maa ngi toog samay tànk di ko xaar.
Xeex bi loo ci wax? Da nga koy préparé xeex bi?
Waaw, xeex bi.
Ndax Bismi nee na day xeex, day bëri.
Baye Balla, ci loolu laa doon jëm. Gannaaw bi ñu sante Yàlla, gërëm ñu fi nekk ñëpp, di gërëm promoteur bi Petit, ñu koy gërëm bu baax a baax. Baye Balla, ci question boobu nga ñëwoon ci laay ñëw.
Dañoo gis Bébé Bismi xeexkat la, xeexkat la, te booy bi ku ne xam na ne mbër la boo xam ne day xeex. Est-ce que moom fas yéene na jàkkaarloo Bébé Bismi xeex ak moom raag? Ku ne xam na ne moom day xeex, mais est-ce que xeex bi ngay woote ñeme nga jàkkaarloo Bébé Bismi raag ak moom ba supporter yëpp kontaan balaa ngeen a bëre?
Waaw, xam nga Siteu bu ngay bëre rek, yow te doo xeex rek, samay supporter bëgguñu. Waaw, bëreeg Siteu moom moo laaj xeex, moo laaj lépp. Moom lépp damay léew bu déggul xeex bi maa ko dañuy jure. Waaw, te dañuy jure nag. Waaw, incha Allah dina jure, dina jure. Waaw, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Waaw.
Xale yi nekkoon ci yoon yëpp bëri na, ku ci mel ni Bébé Talla, Alliance Birame, ba ci Baba Jaxal mi si Siteu bu Ngor moo sóoraale loolu.
Waaw, man xale laa rek. Waaw, man xale laa. Bi ma duggee, bi ma ñëwee si làmb yàggul, si làmb laa ko fekk. Waaw, ñaan rek mooy bés ba ñu def yëpp xale wala suñu bopp. Waaw, di gërëm waa Waxam, mafia teg jéem ak maay bi. Waaw, mafia Waxam teg jéem ak maay bi. Waaw, ma leen di woo si bis bi, di woo res yëpp.
Léegi ci wàllu mobilisation bi ak ci wàllu sensibilisation bi, supporters yi ci fair play, lan ngay wax say supporters? Ndax Siteu bu Ngor gis nañ ni saa buy bëre li koy topp ci stade bi macha Allah dafa bari. Lan ngay wax supporter?
Waaw, Baye Balla, samay supporter ñu dalalaat seen xel rek, di wax ne ñun xam nga Ngor lañ dëgg, ñun duñ tooñ kenn. Waaye ku ñu tooñ rek jot suñu jikko, kon bu ñu kenn tooñ.
Mën nga jox ko micro bi.
Waaw.
Mën nga jox ko, nga jox ko Baye Balla.
Waaw, bëgg nañ doon yeneen cinq muy 15 incha Allah. Waaw.
Nga ne jënd nga 10 bloc.
Jënd nañ 10 bloc. Waaw, yor nañ xaalis bi yëpp te bëgg nañ jëndaat yeneen cinq, parce que xam nga rek mbooloo mi ñuy topp du ñun, suñu borom la.
Moo nekk ci ginnaaw.
Waaw, ma jàppale ñu doole ñu mooy borom ñu ko si woo, xam nga man suñu waay di woo ñëpp, di wax ne instant yii bis bi yëpp des liggéey yi moo des moo ñu si boole xaalis dañuy jàppale si liggéey yi. Waaw, di wax ne saa Touba waaw bis baa ngi nii, sa bis la, dégg na la lépp. Saa Touba dégg na la lépp. Dana jaaj yi ñëw naa ñu ngor ñu démarrandoor demandoor baaxandoor. Waaw, di sant ñi may ñaanal ñëpp, di sant si ñi may ñaanal ñëpp. Seen Xalil Mbacké maa koy sant bu baax a baax a baax. Waaw, may ñaanal bu baax seen Xalil Mbacké, maa koy sant di la gërëm, di sant kilifa yi nekk Ngor yëpp. Waaw, kilifa yi nekk Ngor yëpp maa ngi di woo si bis bi, ñu ñaanal ma si côté bépp, si wàllu course ak lu mu mën a doon, secret bu waay mën a am rek.
Këram laay dem jël avance am pour wan la ni man déggoo ma, ñu xàmmee nañ piis ak rekeju. Waaw, wàccal nga tetal ma kër Gamou Gueye booy. Sama yóbbante damaa bëgg mu yegg. Bu gàmmu ñëwee nee na ko Tapha Mbeur nee na jaan ci suuf, tànk ci suuf, yàgg yàgg dañuy daje.
Duube na fi kër gi yëpp, ah yëngal na kër gi yëpp, fekku fi kenn, ay jigéen rek la fekk si kër gi.